Ci sa panel bi, est-ce que gis nañu ay fiche de parrainage?
Moo tax ñoom laay Ñu ngi may dajji fii.
Lu dul 111.
Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Man wax dëgg Yàlla gisuma ko. Nañ ma baal nag, wax dëgg Yàlla, c'est pas de la mauvaise foi, mais gisuma benn candidat bu yore fiche.
Benn candidat bu yore fiche.
Gisuma ko. Gisuma ko lu dul 111. Tase naa nag ak 111 yu bëri ci coordination yi partout, mais gisuma beneen candidat. Xëy na ñoom ñu bëgg a gëmloo nit ñi mooy ñoom dañuy toog, gars yi di leen indil parrainage yi ci seen siège, wala xëy na am na ñoo xam ne matal nañ bu yàgg, parce que ñun nag dañoo yéex a départ. En tout cas daal ñun xam naa ne bañ départ.
Mais ci yéex a départ googu ba ay doublon yéen a ngi koy bàyyi xel.
Non, ñun nit ñu yor, déggoo li ma la wax, ay teranga yu ñu dencaloon. Ñun bañ nañ ko ba ñun samp ñu fenn benn kii de naan nit ñi ñëw leen wala di yónnee ku ne sa kër ku la rus. Déedéet, ñun dañuy dem à la rencontre des Sénégalais, yor suñu microcentral bu tudd Jibi, mu naan képp ku bëgg a parrainer le président Ousmane Sonko te parrainé goo, ñëwal ñu parrainé la te parrainé goo. Da ngay gis ku ne parrainé naa bu yàgg, man bindu naa bu yàgg. Sénégalais ak ñoo yeewu, ñi parrainé wul ñoo naan yéen ñu ngi nii, yéen leen doon xaar, loqati ko génnee jox ñu. Donc ñun li ñuy jël ni lu ñu moom la, lu ñu dencal la, te xam nañ ni nag ñu ngi jéggalu d'avance, mënuñoo jël lépp. Loolu itam il faut nga may ma ma wax ko. Sénégalais yi comprendre, ñu ngi def le maximum depuis une semaine, noppaluwuñ. Ñu ngi sur le terrain tous les jours, partout nag sur Sénégal. Ñëpp a ngi jëli parrainé, mais mënuñu dajal ñëpp. Il faut ñu comprendre. Am na ñoo xam ne seen yéene mooy ñu parrainé ko rek, ndax ñoom président Ousmane Sonko xam ni jox nañ ko seen yéene, xam nañ ni duñu mën a jël lépp, mais ñu ngi leen di invité. Des na ay fan fi léegi week-end bi, nañu fexe. Am na ñoo xam ne da ngay gis ñu dañuy daw ñëw ne la dama naroon dem dëkk ba. Xam nga kon kooku du la def doublon. Ki nar a paas dem dëkk ba di parrainé ji.
Mais il faut s'attendre tout.
Non, kooku du def doublon. Ñun on n'a pas des militants doublon. Ñun on a des Sénégalais déterminés yoo xam ne déggoo li ma la wax. Gis nga démb ak barki démb suñu équipe bi ñu ngi woon Colobane, xale yi dañoo mujjee daw. Tellement que parrains yi ñoo leen wër.
Ñoo leen sëqatoo.
Ñoo leen sëqatoo. Mais nag nañ ñu comprendre. Et puis ñu topp ñu. Suba moom xam naa ne dama koy wax fii, je pense que on a mérité quand même benn break.
Suba da ngeen Yéen gaaw ngeen yëg.
Waaw, suba dañu bëgg a noppalu parce que damay bañ. Non, damay bañ xale yi tas. Mais samedi, dimanche.
Ngeen yëngalaat.
Moom mooy daj dëpp bi. Donc samedi, dimanche, képp ku bëgg a parrainer, fexeel ba wër ñu ci marché yeeg croisement yeeg intersection yi. Waxuma nag waa police de, parrain yi laa wax.
D'accord, comprendre.
Nañ ñu wër, jox ñu seen ay parrain, parce que wa ilaa nañu wër tamit coordination yi, dëkk yeeg croisement yi, nañu jox nit ñi seen parrain, parce que après ce sera trop tard.
Mais Impartialité mën nañ ko xaarandi ci présidentielle yi ñu jëm, parce que ci Assemblée nationale l'autre jour quand Sidiki Kaba di jaar foofu, ñu ne ko yaa yor ministère intérieur, te on a beau demander à ce que ñu jox ñu benn personne bu ñu mën a jàpp ne c'est entre guillemets amul coloration politique. Est-ce que loolu du ñu tax ñuy poser cette question? Impartialité mën nañ ko xaarandeegum ci élection yi?
Mënul nekk.
Pourquoi?
Parce que bu ñu amoon intention doxal yoon, li Ablaye Wade defoon la ñuy def. Ablaye Wade bi opposition bi bañee def nañ tegal Cheikh Gueye. Lu ñëpp moom nga tiim ko war koo atte, nit ñi ne la doyooñu. Ah. Man de bu dee man la, en tant que noble bi ma doon, dama naan du ma ko séddale.
Doo ko séddale.
Man moom ku ma jox na ma séddaleen, ñi may séddale ñamat wóolu wuñ la, dama koy delloo.
Kon transparence su Sidiki Kaba yéen a ngi koy douter de.
Mënul nekk, parce que Sidiki Kaba c'est un militant de l'APR, acteur politique qui veut que son candidat gagne, parce que dafa bëgg continuité, mu ngi battre campagne. Mu ngi battre campagne, moom sax waru koo nangu nag.
Waru koo nangu.
Déedéet, moom nag dama am sama mag boo xam ne dafa ànd ak moom fële ci Tamba.
Ah, moo tax mënoo wax dara.
Non, du ma ci mën a wax dara parce que nag politique politique la. Xam naa dina ma comprendre que sur le terrain politique moom man dama Yàlla jéggal, mais amu ci mag, amu ci rak, parce que li ma gëm dama ko gëm.
Ba pare.
Mais dinaa ci am fu ma ci yem. Mais moom droit de l'hommiste la. Moom dafa xeex comme li may wax, moom ak yelleef la xeex ba nit ñi xam ko dans le monde entier. Mu dem fi Israël, dem fi fu nekk. Tey muy ñëw vraiment ci li ko dese ci carrière politique comme ça, ci carrière, ci at fi mu toll ci âge, muy ñëw di bokk ci yenn yi nga xamante ne ay complot politique yoo xam ne on ne peut pas arrêter la mer avec ses bras. Xale yi juddu barki démb, Ousmane Sonko la ñuy yuuxu. Mbindeef mënta tere Ousmane Sonko mu nekk président Sénégal. Xam nga lan la ay nit mën?
Lan lañ
Taxaw naan dañ koy complot ci bis bii lay doon wala du bis bii. Mais man maa la ko wax fii jibi, te ku ànd ak Ousmane Sonko na nga takk loolu téere. Ku dul Yàlla mi tiim, mbindeef mënul tere président Ousmane Sonko mu jiite réew mi. Loolu mënul nekk. Xam nga lu tax? Sénégalais yi ñoo ko yéene def seen njiit.
Lenn kese lañ koy ñaanal, mu gudd fan, mu fekke, mu wér. Mais lu weesu loolu, amul ku ko mën a tere.
Mais même mun na ci ministre collectivité territoriale bi muy jaar tamit Assemblée nationale démb la, am na ci ay députés yuy demander à ce que ne serait-ce que sax ñu bàyyi ko, bàyyi ndëgëndiku, bàyyi ko ak bracelet électronique. Ndax ànd nga ci proposition boobu?
Nga baal ma nag, suivre ma trop Assemblée nationale parce que xam nga Assemblée nationale, maa ngi leen di féliciter d'ailleurs, sunu député yi, ci marathon budgétaire bi ñu fa def.
Mais demande bi laa wax quoi. Ah, doo féliciter ñeneen ñi?
Ñun ñoo leen faloon pour ñu nekkal ñu Assemblée nationale, nekkal fa askan bi, liggéeyal ko. Jamono ji ñu nekk ci beneen liggéey. Xam naa ni pare nañ tey. Maa ngi leen di invité, député yi, ñu wàcc ci terrain bi, ndax ñun fal bi ñu leen faloon, terrain bi kese moo leen di fal. La politique, c'est la réalité du terrain.
Terrain la quoi.
Ñu ngi liggéey nag, député yëpp gis nañ leen, ñoom Ismaïla Diallo, yeneen député, ku lim da ngay jum, ñoom Abbas Fall, ñu ngi ci terrain bi di pare ne. Mais xoolal, à partir de tey jeex na. Nañ simmi ay mbubu ay député honorable. Fii Sénégal moo fi nekk, te c'est le Sénégal qui a besoin. On va se battre pour le Sénégal. Ñoom ñëpp dinañ wàcc seen i base, dinañ wàcc, dinañ gën a wàcc bokk. Ñu xaar leen foofu. Moo tax vraiment on n'a pas eu trop le temps, parce que mënoo nekk ci terrain bi di parrainer, di suivre li nekk assemblée.
di parrainer,
Mais am nañ ci ñoom confiance te gëm nañ ni seen rôle dinañ ko def ba mu mat
Mais c'est proposition bi laay laaj, est-ce que am na fi raison exister na wala am na raison d'être am, le fait qu'on nous propose à ce que Ousmane Sonko ñu relaxé ko, bàyyi ko sax ne serait-ce que bracelet électronique?
Waaw, mais loolu kan nga koy laaj? Ki nga xam ne il ne supporte, mënuñ supporté wuñu gis Ousmane Sonko muy évoluer. Biñ ko barricadé këram, mu nekk biir këram sax.
Waaw, du Sonko yee bi lay bañ a Dégg.
njabootam wër ko sax. Waaw, biñ nekkee dañ ko barricadé woon këram, ah, demul dikkul. Xoolal sa wër, njabootam wër ko, loolu supporté wuñu loolu. Ñu ne noonu lii mënu nekk, parce que mu ngi wax téléphone, mu ngi jokkoo, mu ngi gisee waa këram, mu ngi ci jàmm. Dañ ko dem fekk foofu, jël ko, dugal ko ci kaso bi. Kooku du ñoom ñoo lay may bracelet électronique. Mais xam nga, la liberté, ce n'est pas état d'esprit boo xam ne nit moo koy jox nit wala moo koy xañ nit.
Dëgg la.
Tey y a des gens qui sont en prison, ñoo gën a libre ñu nekk ci biti, parce que fii la ci xel ak ci xol. Je considère que tey le président Ousmane Sonko est beaucoup plus libre que le président Macky Sall. Parce que le président Ousmane Sonko, ay nitam mën nañ dem fu leen neex, wax ak ku leen neex, dugg fu leen neex, dara du leen ci fekk. Ñun dañ leen di tàccu, di leen tertu. Te tey ñi nga xam ne ñoo yor réew mi ñemewuñ loolu. Man je les défie. Ñoom, ñun li ñeme, ñoom nañ dem Colobane. Dama leen di ñaan rek ñoom. Xam ndax bëgg nañ xam.
Am nañ ay responsable
Ñoom dañoo bëgg a xam ndax ñoom dinañ toog fii après 2024 wala. Dama leen di invité marché Colobane, ah.
Non, dinañ fa dem.
Entrée ba ca marché gam, ñoom nañ jël seen fiche, xaw ma ban numéro la, Yàlla xam na ni xaw ma.
117 lañ.
117.
Waaw.
Nañ jël seen numéro, ñu dugg marché Colobane, ñu dañuy wut pare. Dañ xam ndax ñoom dinañ fi toog après 2024 wala duñ fi toog.
Fekk.
Baromètre bu yomba ngoo, askan wi ñoo yor seen ay carte, nañ dem ci marché yi. Nañ dugg ci marché, yor seen fiche, sol seen ay t-shirt, ne ñun la ñoo ñëw ci askan wi, yéen lañ jox lépp, fan leen. Vous êtes censé, yéen a ngi liggéey réew mi. Génn leen ci mbedd yi ngeen doxantu ba xam. Président Ousmane Sonko mu ngi en liberté parce que moom bu génnoon ci mbedd mi, nit ñi dañ koy wër di ko jox ay teranga. Saako soble sax jox nañ ko ko, ndax waajur xam naa yoru woon leneen ci loxo ci campagne bi, di ko dajaleel ay koppar, di ko ko jox, di ko tuddee ay doom, di ko ñaanal. Ku ne la nga yor jox ko ko, ba ay ndawam sax bu ñu wàccee ci terrain bi, lu gaa nit ñi du ñu yor jox ñu ko.
Mais
Kon moom moo gën a nekk ci jàmm ki nga xam ni léegi foo toog xas say nit, foo toog xupp sa ay nit. Léegi da ngaa dem ba 11 ans et demi, yow da ngay bàyyi ba 11 ans et demi ngay doog a jàngale civisme quoi. C'est-à-dire que Non, non, le président Macky Sall, le chef suprême de la République, c'est-à-dire que yor na réew mi 2012 ba 2023 et demi.
Tey moom da ngaa ñëw tey pour
Tey lay door a jàngal Sénégalais civisme, que boo toogee ci jataay, bala ngaa jóg da ngay xaar bu ñu ne la séance est levée.
Loolu la de.
Tey la koy jàngal ñi, tey lay jàngal nit ñi tamit. Non, yéen ñëpp ay responsable ngeen, kenn mënu leen citer. Voilà, tey la koy jàngal nit ñi quoi, moom le père de la nation.
Moom tey day mer rek de.
Waaw, te ba pare nag xëpp boo ko boole ko mer goo xam ne franchement masta lañ koy mën a wax, parce que mer gi sax yàlla nañu jig.
Lan moo waral mer gi?
Yaa ah, moom kay li mer kay moom, li mer moom, wax dëgg Yàlla, li mer ñun moom lañ kontaan rek.
Alors beneen bi
Lépp lu mer rek ñun bëggee nañ ko. Waaw, lépp lu mer rek.
Lu mer rek yéen bëggee ngeen.
Kontaan nañ ko.
Parce que mer na dem bay traité yenn ci ay cadre Casamance yi ne ay escroc lañ.
Waaw, moom kay mer gi moom fi ñu toll nii, ku yeboo moytu ko bala di nga ci jël sa wàll. Ñépp nekk ci am wàll, ñi ko jegeek ñun moom Yàlla dimbali nañ ba jege wuñ ko. Gisuñu ko dem ci moom.
Moom mer gi mënuñoo.
En tout cas moytu leen ko, wóorul. Benn mooy moom ñoom ñu ngi doon di wax tuuti ci wàllu report élection yi. Yaa ngi ci yow ban, pour ou contre report élection?
Kan moo ko wax?
Ah, Boubacar Camara moom moo njëkk a yëkkati débat bi. Mais débat bi ci biir am naa sax yenn ci ay membre Benno Bokk Yaakaar yu ma dalal ci plateau sax, ñu ne réew mi ni muy doxee, bu fekkee mu ngi koy doxee, mën nañoo njort ne report élection mën na am, ndax dal du fi mën na fee bañ a am.
Ñun ñëpp bu ñu ko àndoon bëgg de, Sénégalais yi dal ci suñu kaw, dóor ñu, duma ñu bañ tëdd. Sénégalais yi ñoom ñoo mënatul muñ benn fan.
Dañoo doyal daal.
Ah, man de wax dëgg Yàlla, xam naa ne bu ñu ko bàyyi woon ba ay at ma gën a préparé wu tuuti, parce que sonn naa lool. Maa ngi ci xalaat ni fi ne nii ku jóge ci campagne war a jóge ci parrainage war a campagne, foo jëlee kattan? Mais xam naa ni Sénégalais yi seen jëmu bopp, ñun ñëpp, classe politique buñ nangu woon ne dañ koy reporter, waxuma la sax weer waaye semaine, semaine bu ñu ne woon dañ koy reporter, Sénégalais yi ñoo ñuy fekk. Sénégalais yi ñoo doyal. Li ma lay wax ni, c'est ce qu'on vit sur le terrain. Sénégalais yi ñoo doyal.
Kon daal tout sauf report moom.
Sénégalais yi ñoo doyal sëkk ak barke. Nañ wax ci rabat d'arrêt bi, nañ wax ci lii nga xam ni moom la avocat président Ousmane Sonko yi déposé dans l'histoire judiciaire du Sénégal. Cour suprême génnee décision boo xam ne ña jël décision ba matuñu, te loi wu Cour suprême dafa ni bépp décision bu muy jël, ñi ko war a bokk dañu nekk nombre bu impair, ndax mu mun a tóol. Impair mooy tóol. Fi ne ni ñun foog ñu jàng wolof yi dëgër, day tóol, mais mbir mi tóolul. Liste bi ñi ko bind tóoluñu. Donc ci yoon bu normal, ci justice boo xam ne dese na benn sursaut d'espoir pour que Sénégalais yi ñu bañ a, li ma la wax, xotti seen ay diplôme, ndaxte Cour suprême moom, chambre réunie, bu ñu fi waxee leneen, nee naa la ñaar moo am: ñi jàngoon droit ñëpp dañu xotti ci seen i diplôme, seen diplôme baaxul.
Wa illaa.
Wa ilaa livre yenn université nañ ko soppi, changer mbir yi, bind ci leneen. Ñaar yi kese moom moo am. Léegi nag dañuy xool, on est devant l'histoire pour voir est-ce que ñun suñu université 1960 ba léegi, te ñun jàngaluñ suñu bopp kese de. Jàngal nañ yeneen africains yoo xam ne fii leen jàngee dem, te ñoom ñëpp ci même droit bi leen jàng. Léegi droit bi nga xam ne mooy Cour suprême, mu ne mbir mi buñ ko signé, bu toolee, bu toolut du baax. Signé nañ ko nag, toolut, ñu def ci rabat d'arrêt.
Mais ki tax mbir mi tool moom, nee nañ dafa def faute professionnelle.
Ah, toolul daal, dañ koo xojoon, dafa def faute professionnelle am, dafa jub te ne du weddi boppam, parce que moom ci 2018 daa bokkoon ci ñi acté woon le dossier de Karim Wade.
Ah, dëgg la.
Mënta wax waxeet.
Logique la wax rek.
Am na ñu mënul wax waxeet de. Dëkk bi nag am na ñu ñeme wax waxeet, mais am na ñoo xam ne mënuñu wax lii tey, waxeet tey ëllëg, parce que dañuy xool seen njaboot. Mu ne man mënuma waxoon lii keroog, tey ngeen ne ma signé le contraire, maag sama bàmmeel mu ko def. Waaw, léegi nag Sénégalais yaa ngi noonu ak rabat d'arrêt fi moom ñëpp xam nañ ni fi ne ni Sénégal depuis président Macky Sall toog ba léegi, xaw ma de lan moo amul émergence ba mu des terme juridique.
Léegi ñëpp xam nañ terme juridique.
Terme juridique léegi ñëpp a xam garde à vue.
Mais nul n'est censé ignorer la loi.
mandat de dépôt. Mais oui, mais dans le passé quand même, les Sénégalais, on avait, ñu ngi doon wax ay affaire entrance, ay kii mbay mi, autosuffisance, terme yooyu la Sénégalais xamoon. Ah, terme yooyu. Mais président Macky Sall moom terme juridique moom la indi, moom nit ñi këru ko, mokkal ko moqeet. Ki la gën a sore ci Sénégal, boo demee toog, mën na laa wax lan mooy jurisprudence, lan mooy mandat de dépôt, lan mooy retour au parquet, lan mooy lii, parce que ñépp a ko dund. Te c'est le quotidien des Sénégalais. Donc loolu moom, franchement aussi, pour ça on le félicite vraiment, bravo d'avoir permis aux Sénégalais de visiter les prisons. Jamais autant de Sénégalais n'ont été en prison dans le magistère du président Macky Sall. Il y a eu des milliers de Sénégalais qui sont allés en prison comme ça, gratuitement. Des milliers de Sénégalais yoo xamante ne dund nañu ay garde à vue gratuitement. Des milliers de Sénégalais yoo xamante ne xañ nañ leen seeni droits élémentaires d'être des citoyens, ñu voter, ñu leen di bodd ci ay fichiers. Et puis tamit tey Sénégalais yi nga xam ne yëpp jàngoon nañu, am seeni diplôme, tey ñu ngi ko toog téye, ku ne yor sa paire ciseaux di xaar Cour suprême wax nga xotti mbaa nga taf. Bu Cour suprême waxee lu baax, tafal, sa diplôme validé na. Bu Cour suprême nag waxee leneen lu dul lii mu jàngale moom te jàng ko te ay loi am tënku ci, bay boo xotti sa diplôme.
D'accord, jeexal nañu émission bi. Ñooy gërëm waa Pastef wala waa ex Pastef?
Non, Sénégalais yi laay gërëm, parce que ex Pastef ci Sénégalais lañ bokk, dañ leen bëggoon boddi.
Sénégalais yi boot leen, ndax loolu mënul nekk, kenn mënu leen boddi. Man xaw ma sax nu mu toll, man foog naa est-ce que nekkuma ex.
Waaw, moo tax ma laaj la ni, moo tax damaa gis bii.
Man de nekkuma, du ma Pastef nag, force citoyenne la, mais dafa mel ne daal je suis ex Pastef parce que fan yii moom Maa ngi ci mission ex Pastef bi daal.
Ex-Pastef.
Donc sénégalais yi laay gërëm ci seen.
Mais naka Lakos?
Waaw, Lakos ñu ngi fi. Lakos nag, xam nga kenn du jiitu paaka ci Ci Barta.
Marta.
Tey Lakos dafa nekk ci ginnaaw le candidat Ousmane Sonko. Donc le candidat Ousmane Sonko, jàppal ni Ayib Daffé li mu def ci turu Lakos la ko defee, parce que mooy coalition bi ko boot. Donc Lakos mu ngi fii et c'est des leaders yoo xam ne maa ngi leen di jaajëfal, di leen féliciter, parce que nag jamono ji ànd ak Ousmane Sonko neex na waaye yombut. Waaw, neex na lool parce que da ngay ànd ak dëgg.
Moo tax yomb.
Doo sonn. Yombut parce que xoqatal bi fi mu toll, et puis beaucoup de gens aussi jàpp nañu ni am na leneen lu gën a yomb. Mais comme li ma la wax, ànd ak dëgg dafa yomb, parce que boo ànd ak dëgg doo yàkkamti. Ndaxte comme li ñuy wax, quand le mensonge prend l'ascenseur, la vérité prend l'escalier. Mais tôt ou tard day egg. Donc ñun jàpp nañu dëgg la ñu àndal. Jàpp nañ ni yéene bu sell la ñu àndal. Jàpp nañ ni ki ñu àndal tamit, sincèrement, gis nañ ci moom taxawaay ak lu mu ñu promettre. Te promettre ñu ko ñun personnellement, daf ko promettre le peuple sénégalais, ne su ma leen naree war lii ma bëgg, Yàlla bu ma ci jot. Donc taxawaay bi mu taxaw, ñun gëm nañu ni dina egg fi mu jëm. Li ñuy ñaan rek mooy mu doon 2024 pour abréger la souffrance des Sénégalais. Li ñuy ñaan mooy mu gën a gaaw balaa yàqu-yàqu di gën a yokk.
C'est important en tout cas.
Loolu kese moo am solo.
Merci beaucoup, présidente, c'est fait un plaisir vraiment ñu toogaat ci plateau. Fii sa kër la am bu fi diggee.
Non, du ma fi géej, xam nga nag site yi.
Ay, moom nag ñoo bàyyi.
Da nga may nag ma nuyu sama mbokk site yi, xam nga yéen Sénégal 7.
Yow fii nga dëkk ah.
Ak Sunugal 24. Yéen samay nit ngeen.
Non, fii waaw, Waaw, fii nga dëkk.
Mais ñu bëri dañ ma ciy mere, mais nañ ma comprendre. Nga xam ni bu doon suñu sago, billaay, bu ñu Yàlla xëyee suba ba ngoon.